Amee jàmm. Billaahi wallaahi tallaahi, réew mi am jàmm. Mais fii ak mayu leen ko jàmm, lu ngeen mën a wiiri wiiri, du ngeen am jàmm. Lii man Imam Dramé maa la ko wax te bind ko nga noté.
Merci beaucoup, loolu leer na. Du dégâts yi rek, du dégâts yooyu rek matériel la ñuy wax. Li ci ñàkk ci, maanaam ñi ci ñàkk seen bakkan, lim bi bari na. Ñi nga xam ne ñoo ci amee gaañu gaañu, kenn mënul xam nu mu toll. Loolu tam tiis bu metti la, parce que li ñuy wax yépp mooy li yàqu na, la yàqu na, nañu xool nuñ koy saafara. Mais monsieur le maire, ñàkkul ci koñ bi nga dëkk, muy Pikine Nord gi nga xam ni fa lañ bokk dëkk, wala fi nga xam ni moom mooy ci Ginnaaw raay ak feneen, ñàkkul ni am na ci ñoo xam ni seen bakkan des na ci, bari nañ ci ay gaañu gaañu.
Ginnaaw raay.
Loolu mooy li nga xam ni aussi duñu war a mën a taxaw la. Xool itam loolu naka la ñuy mën a def ba loolu tam mën a am saafara.
Ma leen di, comme ni nga ko waxee, mënoon nañu sax commencer foofu. Képp même ñu dëkkul Pikine te gaañu ci mbir mi.
Waaw, ñu man kay ñëpp laa wax waaye.
Maa ngi en tant que sénégalais, maa ngi jaale ñëpp, leen masawu, parce que dégg naa benn maire ba moom gaañu, mu jaar ci tur bi ne kooku mënuma ko juraat. Diw mënuma ko juraat. Dafa mel ni nga ne Amadou Diarra mënuma ko juraat, keneen rek lay doon. Loolu day tontu ku dee sa ndey juraat.
Loolu am, loolu Ousmane Sonko musu koo wax.
Mais
Waxuma moo ko wax.
Mais loolu foo tamit duñ ko bàyyi mu jàll.
Est-ce que man maa wax moo ko wax?
Waaw, ku ko wax, yéen a koy wax ci plateau yi. Ousmane Sonko musta wax ne ku dee sa ndey juraat. Loolu manipulation Waaw, loolu c'est faux.
Xale yi ànd ak moom ñoo ko wax. Tontu leen ne leen dee du ci am.
Amul. Ousmane Sonko musu koo wax.
Mais waxuma moo ko wax.
Ku bokk Pastef musu ko wax. Man du ma wax loolu te Pastef laa
Dëgg maa dégg ma ne moom moo ko wax. Dama ne wax jooju lay tontu. Nga ne wax ji Ousmane Sonko waxu ko. Man waxuma moo ko wax. Dama ne wax ji am na
Ñu waxul ci nit di tontu.
Bon, maa ngi jaale ñëpp, di masawu ñëpp, di wax ne tiis la. Man su ma ci amoon ñu ma xam te dëkk sama commune, li may njëkk a def mooy dem jaale ji leen. Malheureusement amul. Xale yaa ngi nii dëkk ginnaaw raay Pikine, li ñu wane nii. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale, di jaale seen mbokk. Lu metti la, kenn mënu leen remplacer, et c'est des jeunes, c'était de l'avenir. Donc loolu metti na. Moo tax vraiment su fekkee ne am na lenn lu ñu war a wax rek te muy dëgg, Pam Ngagne, mooy Dramé. Dama dégg toujours mu naan Macky Sall moo yor kàddu gi, peuple moo am doole, Macky Sall, Macky Sall lu ko dénk, Macky Sall boobu moo war a wax. Ma d'accord ak moom à 100 %. Ma bëgg wax nag, kooku ñu dénkul réew mi, peuple bi dénku ko dara. Ba fi may wax yow ni, Ziguinchor ñoo ko dénk seen baat, na respecté ki Sénégalais yi dénk seen baat ak seen doole. Ba bu ko woowee comme ni mu defoon ci Covid bi, ngir njëriñu Sénégal, ngir bakkan yooyu dakk, mu fàtte son projet comme Lumumba, mu fàtte son projet comme Samuel Doe, ba régime am di tombé, ñu koy daggati, il a accepté le sacrifice. Mu accepté dem wuyu ci ne signifie pas dem nangu.
Non, fi mu ne kay Ousmane Sonko dem ci dialogue bi moom weesu na.
Non, mën na ne.
Parce que non, conditions yi, non, nan lay demee ak conditions
Mën na ne. Fii may wax ak yow nii. Président dem na wax ak xalif bi. Am na lu mu ko wax te man wóor na ma ne jàmm ci lay doon. Parce que sëñ bi xalaatuñu leneen ci lu war a génne ci kàddoom bu sell ba. Noonu mu amee mën fa dem.
Non, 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 monsieur le maire. Mënuma dégg par exemple le ministre de la Justice ne Ousmane Sonko dem kaso mën na nekk sa moment bu nekk.
À tout moment.
Mën na nekk. Nga taxaw ni ma non, Ousmane Sonko mën na dem ci dialogue bi wala mën na nangam.
Mën nañ koo jàpp à tout moment.
Xam nga, xam nga, gis nga ni Ousmane Sonko mu ne wax ne digganteem ak xalif général des mourides, ku ñuy ñaan amu fi, ku ñuy digal moo fa am. Noonu la eggee ci Macky Sall par rapport ak république bi ñu yor, mënul jëf tant que procédure justice jeexul. Loolu du bañal xalif bi, parce que bu boobaa day nekk ingérence de l'exécutif dans le judiciaire.
Loolu Loolu.
Fi ko cëggal guya may mooy comme procès Karim ak bu Khalifa, su demee ba jeex fa lay mën a agir. Mais en attendant laa wax, bu ñu wootee Ousmane Sonko moo ngi kër cité kër góor gi, woote nañ palais, corona bi woo nañ fa, mu sañc lu rafet dem wuy ji. Jamono ji tëjaguñ ko, na dem wax lii kii wax nii te gëm ko, na ko wax.
Mais nur na ni tëj nañ ko de.
Contexte yi du benn.
Nur na ni li ñu gis buntu këram Non,
Corona bi dëgg moo ko laloon, dëgg.
Waaw.
nur na ni tëj nañ ko de.
Foofu rek laay daaneel, Papa Ngagne.
Waaw, Non, non,
Corona bi. réew mi moo woote.
Non, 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 may ma imam rek, s'il vous plaît.
Gis nga dee yi
Parce que boo ne ma tëjaguñ ko, te lii ñu gis buntu këram, kenn mënu fa dugg, kenn mënu fa génn. Soriwul ak tëj nañ ko.
Kooku vraiment dañ koy teg place ci désobéissance bi, mais justice jëlagul.
Mandat ne dem leen jël ko, dugal nañ ko kaso, eggaguñ ci foofu. Moo tax man ma bëgg wax ne loolu mooy procédure judiciaire, mais bu fekkee ne dem nañ bay tudd xalif.
Mais li ngay wax ni xeetu chantage la wala lan lay
Mooy fital gi ñu teg fii.
Mais Ousmane.
Ne la kaay ñu waxtaan.
Ousmane sénégalais la, il est libre fii may wax ak yow nii, bien que dañ ko tënk, teg ko benn place. Ba mu xam ne réew mi du lu la neex ngay def, du fu la neex ngay jaar, du la bordel bu la neex nga def, excusez-moi du terme. Mais dañu ma indi ci discussion bi mu indi léegi ci diggante président de la République bu jóg dem seeti un xalif. Diggante boobu laa wax. Xalif bi am na kilifteef ci Ousmane Sonko bu toll nii. Bu ko nee demal wuy ji Macky, mu dem wuyu ji. Pour jàmm réew mi.
Alors wax na noo ci dee yi la ñu wax nag.
Ñun lépp
Vraiment ci bakkan Parce que loolu aussi lu ñu war a taxaw la.
Voilà, loolu mooy arrêté dee yi.
Dëgg la, li ñu yàq bëri na. Ousmane Sonko bokk am na solo, Macky Sall bokk am na solo, mais yàpp jàpp naa ni dara ëppul solo xale yi nga xam ni seen bakkan des na ci aussi, ñu xool pexe nu mu dakkee.
Dee yi daal, Papa Ngagne, gannaaw ba ma jaalee ñi nga xam dañoo faatu, parce que ñun benn bakkan bu faatu benn, dafa mel ni rey nga àdduna yépp. Ku fexe ba benn bakkan bu waroon a faatu dund, dafa mel ni dundal nga àdduna yépp. Loolu la ñu yonent bi jàngal. Waaye dee gi, man li ma gëm, ñiy rey nii duñ police, duñ gendarmerie. Nervi yi yor fital nañ ko nangu, dee gi arrêté. Parce que kuñ jàngalul tiir, yow yaay paniqué buñ nee xet gi lay na ngay tiire ci kaw nit ñi. Loolu Responsabilité non, camp bu mu mën a nekk.
Nervi yi gis nañ leen ci cas yëpp.
Am nañu république, non? République li muy jariñ mooy ku yor fital te amoo ci kër ñu nangu ko. Vidéo yi ñuy wane ci réew mi.
Ak ñiy commandité Naan dem leen kër ministre Matar Ba toj ko.
Yaa ngi dégg. Man yooyu yëpp boo ma dégloo rek dinaa ci wax.
Dem leen nangam Kër ministre de l'intérieur ca Touba demal toj ko.
Monsieur le ministre, Non, monsieur le maire, boo ma dégloo rek man yëpp dinaa ci wax.
Wala yooyu noonu laa
Man sama wax leer na. Nee naa la fépp foo xam ni Violence am na fa, ñaawlu naa ko.
violence am na fa.
Loolu sama responsabilité la. Yaa ngi dégg? Waaye ci république lañ nekk. République mënoo gis ay nervi ñu lay romb nii yore fital nga bàyyi.
Ci république, président bu wootee dañ ko war a wuy.
Léegi nag mu des woote bi. Kon Papa Ngagne, ñu ngi ñaawlu dee yi, te dee gi bari na, te dee gi moom li koy réglé lenn rek la, mooy ñu fexe ñiy rey ñu téye seen loxo.
Yaa xam noo toll.
Te loolu amoo moyens yi, man amuma moyens yi, état moo am moyens yi, kon na ko def. Léegi ñaareel ba mooy dialogue bi lay wax. Dafa wax léegi Covid bi mu amee, mais Covid bi réew mi moo soxla woon.
Ah, dee yi tamit yooyu pour mu dakk Réew mi soxla.
Waaw, déglu rek. Daal waxuma waxi dee, li ma ci wax nag Covid kii bi laa, dialogue bi laa wax. Dialogue bi Waaw.
Dee yi moom grand ak lu mën a xew dafa war a dakk. Dee yi moom dafa war a dakk.
Na état bi jël responsable.
Voilà.
Waxuma la
Dee yi moom, mu dialogue mu dul dialogue aussi dafa war a dakk.
En tout cas daal en tout cas daal ñun Pastef reyuñu kenn.
Mais les biens
Yoruñu fital, amuñu autorisation rey. Maanaam ku deful dara ñu lay tëj, kon boo reyee saful di wax. Loolu na leer. Ñii rey nañ dem lijjanti ñan lañ.
Ñoo ngi ci.
Yaa ngi dégg?
Ñoo ngi ci.
Dem ci ak responsabilité, waaye duñ bàyyi ba réew mi ndërmeelu dañ jox la ab république.
Ban réew moom?
Nga naan ay force occulte. Force occulte yooyu da nga leen a waroon a jàpp lu jiitu situation bi di ñëw.
Liñ ci jàpp moo ko dañ ko communiqué wu rek.
Léegi Dañ ci jàpp rek wax ci mu leer. Ñun bis bu ngeen gisee force occulte, man su ma leen ko njëkkee gis, maa leen koy indil.
Incha Allah.
Loolu moom ma rassuré la ci.
D'accord.
Li ma gëm di ko wax ci dialogue bi. Dialogue bi du jur solution. Parce que dialogue bi dafa am suñu diggante mag président Macky Sall lu ci am mooy crise de confiance. Te crise boobu moom mën na koo régler. Bu tegee ay wolof nee na ay wax ay jëf a koy gunge. Bu tegee ay actes yu fort, bu boobaa sax mën nañoo discuter. Ndax parce que rien n'est trop tard pour ñu waxtaan. Man loolu laa mos a gëm. Yaa ngi dégg? Ña dem ca dialogue bi, xëy na dialogue bi moo leen arrangé. Waaye ñun contexte bii, ñi war a dialogue ñëpp a ngi ci kaso bi. Kon toog fii di wax waxi dialogue yàq say wax la.
C'est vrai, loolu wax
Ñun demuñu ci dialogue bi te assumé nañ ko.
Mais ñi nekk ci kaso bi bokkuñu ci dialogue bi.
Ma daaneel.
Ay leader parti, Pam Ngagne.
Ma daaneel.
Si, parce que si naa ko wax, ok, bien sûr.
Yaa ngi dégg.
Leader de parti laa wax. Kan la, kan moo fa nekk?
Bassirou Diomaye Faye.
Leader parti la.
Non, pas leader du parti, mais personnalité ci Pastef.
Voilà. Mais buñ doon wootee Ousmane mooy taxaw.
C'est le numéro 2. Ah non, mais attends, mën na taxaw comme que tam mën na taxaw.
Non, mais kon Khalifa dem yóbbu añ yóbbu ñeneen.
Xam nga
Wala
Xam nga koy barricade këram te nangu nga ni tegoo ko ci yoon. Boo ko wooyee ci Boo ko wooyee ci
Waaye bu bokkee ci dañ koy escorter indi ko.
Xaaral, xaaral, oui.
dialogue Koy barricade këram te nangu na ni barricade bi tegoogul ci këyit, teguwul ci yoon, kooku boo ko wooyee ci dialogue bu ko neexee bañ.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Kon nañ ñu respecté. Ñu waxi dialogue waxuñu ko.
Merci.
Dialogue buñ naan gëmmal dóor duñ ci dem. Xam nga ñun lan lañ gëm?
D'accord.
Yaa ngi duggaat foofu.
Jàmmi réew mi daal. La ma la waxoon rek ci laay wax. Te wallaahi azim, ku ma gën a bëgg jàmmi réew mi yeewoo.
Waaye il faut Ousmane Sonko am jàmm pour réew mi am jàmm.
Demal nga ne ko nag sa jàmm mooy njiitu réew mi ki Sénégalais yëpp wóolu.
Loolu laa gëm.
Su la woowee nga am looy tiit ak la dem wóotal ay seede ci kilifa yi, nga dem wuyu ci ko, wax ko, déglu ko mu wax la. Loolu dëgg.
Alors ci jafe-jafe yi, xam naa ci ñaar yu mujj yi la ñuy jeexalee émission bi, mooy connexion bi nga xam ni restreindre nañu ko. Mu nekk loo xam ni itam deltu ginnaaw la vraiment ci démocratie ak ci liberté ak vraiment ci droit ci information ak leneen ak leneen. Loolu daanaka mësuñu ko dund, te réew yu bëri itam daanaka ñaawlu nañu loolu nga xam ni am na. Waaye du loolu rek, beneen bi mooy li nga xam ni xew na ci consulat yi ñu gis ba tax jëwriñ ji ñu dénk affaires étrangères jël ay décision tëj daanaka consul yépp. Waaw, léegi loolu itam ay conséquences la, notamment connexion bi mu nekk loo xam ni vraiment mënuñu woon xaar ni dinañ egg foofu. Ban xalaat nga am ci loolu? Ndax jàpp nga ni itam loolu lu war a am la wala lu war a arrêté la itam ba yu mel noonu dootul amati?
Suñ ko arrêté woon, Pam Ngagne, sa émission bii gëwma nga def ko, parce que fil yi ñuy jàllale pour xibaar seeni complot, pour haranguer des foules, pour mun a am doole yi toj li ñuy toj, jaamaarloog police yi ak stratégie yi ñu leen di jëlee ak connexion yi nekk influenceurs yi nekk ci bitim réew naan seen doom yi toog leen ci kër gi, di wax yeneen doom yi jaar leen fii, dem leen fële, jóge leen Bargny, jaar leen nii. Su loolu dakkul woon tey ci jour mardi bii, sa émission bi góoma man boo ko defee man dinaa mën a am jàmm jóge Pikine ñëw fi. Kon loolu bokk na ci li tax mu dal, parce que seen plan la woon di jàllale ci loolu. Loolu bu ñu ko dakkalee, c'est par rapport à l'intérêt national du pays, suñu jàmm ñun ñëpp. Nañ ñaan Yàlla ñoom ñu fii ak Tabaski bi ñoom ñu dal dal bu toll ni wut butin du leen tax ñu jugaat wala beneen événement.
Mais xam nga ni mën nga ko dalal ci réew mi, mais ci bitim réew soo xoolee par exemple tweet yi ci génn wala li ci génn lépp ci di ko ñaawlu, mais loolu yaa ngi am loo ci doon bañ, mais jur na lu gën a grave sur le plan international aussi.
Ñaawlu yi gënul garaaw conséquences yi muy indi ci lii ñoo ngi dénoncé li fi am, te daa naroon gën a garaaw ba tax dama ne bu boobaa kenn du nekk ci jàmm, y compris man, y compris même fii nga koy defee, parce que dañ doon ciblé. Mënoon nañ biir Touba mosu fa am, am na fa, te ñu koy commandé tiik ñu koy def pour jéem a yàq deru Sénégal aux yeux du monde. Teral na leen ko te am nañ xaalis bi pour def ko, mais boo leen daggalee seen cette arme là ngir intérêt Sénégal, c'est bien, ça n'a rien à voir avec la démocratie. Man amoo complexe boobu. Ñeenti consulat lañ tëj au niveau, def nañ ko Bordeaux. Xoolal ma acte yooyu, xam nga loolu mënoo wax ay boobu moom mënuñu wax malfaiteur yi la. Boobu c'est des militants engagés Pastef ñoo ne nañu taal Sénégal ci bitim réew, yàq daram, ñoo dem ci consulat yi nekk ay nit yu responsable def li ñu def. Donc c'est à dénoncer. Moo tax loolu noonu dama jàpp ne baax na ci jàmm ji ngir ñu mën a continuer communiquer. Bu fekkee nag gaaw na dañ ñëpp dellu si ci connexion bi, parce que ñëpp namm nañ toog di connecté.
Ah, dellu si na d'ailleurs.
Ah, dellu si na.
Dellu si na.
Alhamdulilah rabbil alamin. Parce que aussi loolu même mu bañoon dellu si, Pape Ngagne, loolu ci beneen peut-être oustaz am na ëpp na ma ci xam-xam. Moom ñu nekk di waxtaan ci wàllu psychologie ak mbiru àdduna. Mais léegi connexion yi tax na kër yi waxtaanatul. Kii de wane ginnaaw, kii wane ginnaaw, ñëpp a ngi ci TikTok, connexion WhatsApp. Statut. Donc loolu aussi
Foofu li ma ci gëm mooy Europe am na connexion. Te teewul dara yëngatuwu. Réew mi lu ko yëngal du ay connexion. Réew mi Ma ngay xoolal connexion yàqul dara.
Europe aussi, bu dee France moom ma ngay yëngu.
Yooyu ñi koy wax mooy ñi narta jubal.
Mais dina ko wàññi la.
Koo dégg muy wax naan nañ wàññi connexion, connexion nit ñi dañ koy yokk may wàññeetuñ ko. Réew Pape, justice moo ko yor. Réew transparence moo ko yor. Loolu bu amee fu neex waay dem. Seydina Omar référence la ci l'islam. Dafa am bis nit ñëw di ko seet si. Bi mu ñëwee fekk ko mu tëdd defeenu nii. Mu ne ko: Omar, yow lu tax nga tëdd fii te yaay buuru jullit ñi? Parce que li tax nga mën fee tëdd yow kese te àndoog benn garde, da ngaa maandu moo tax. Gis nga nit boo fexee ba liñ la dénk nga yor ko ci ni nga ko war a yore, fexe ba crise de confiance ba ñu am sa diggante ak sa peuple, lépp loo wax nit ñi def ko.
D'accord, consulat yi aussi li fay consulat yi, s'il vous plaît.
Loolu mooy li am solo.
Dama koy sànni pour mu yóbbaale ko ci
Consulat yi la fay am, man dama koy ñaawlu. Man def naa bitim réew, xam naa fi ñu teg Sénégal, mais lan moo sabab mbir mi?
Manipulation politique Sabab.
Lan moo ko causé? Mooy ab dossier judiciaire moo taal réew mi, c'est ça la réalité.
Moo jàq.
Yi ñuy wax ni yëpp waxi caaxaan la. Ab décision, xoola, décision judiciaire, li ëpp ci peuple bi contesté ko. Te peuple bi moo yor doole réew mi. Kon boo amee courage, dañ ci gaaw dellu ginnaaw.
Noo ko xayma?
Ma daaneel Xam nga ne yow li may wax ni njariñ la, déglu ma rek ñu waxtaan, mon frère.
ba xam ne ñu ëpp la.
Man du ma parloo.
Ñi da nga naan ñenn rek, mais moo ne ñi ëpp, man gëm naa ne ñi ëpp dañoo
D'accord, waa léegi d'accord naa ñi ëpp, mais am nañu ko ñu ci d'accordul.
Waaw.
Léegi nga nangul kon ñooñu. Gis nga nit da ngay am courage, boo juumee nga nangu ni da ngaa juum, nga jéem koo réparer.
Loolu la ñuy xaar ci yéen.
Loolu rek mooy affaire bi. Parce que décision bi du bible, du alxuraan. Encore une fois, décision bi nit a ko def, nit koo xam ne nit la rek. Ab yonent rek moo Lu mën a nekk la.
Kon nañ ko teggiwaat. Ah, d'accord.
Ci dialogue.
Yaa ngi dégg.
Consensus national.
Kon dialogue mën na ko teggi aussi.
Consensus national mën na teggi sax dàq ay élection.
D'accord, ok.
Pape Ngagne, xam nga situation bi nit ñi nekk, ñoom ñoo ko indi.
Dàq ay élection ba ci présidentielle.
Papa Ngagne, bàyyi ma daaneel sama pensée. Xam nga yooyu ñoo ngi dégg ñu koy wax.
D'accord, égaleel, égaleel.
Man sama pensée mooy décision bii du alxuraan, du bible. Kon luñ mën a dindi la, te jàpp naa dindi gi mooy li gën ci réew mi, moo gën ci démocratie.
D'accord, merci beaucoup, merci, jërëjëf.
Te loolu ñu ngi ciy rafet njort ni dinañ ko dindi.
Waaw, mooy bi ngay tàggoo, baat bi nga may wax mooy bi ngay tàggoo, waaw.
Defe naa Pape Diouf doomu Pikine la. Am wax ju rëy te moo dal Macky Sall. Foofu laay daanele. Dafa ne jubal ba mu ne xocc say noon dëngal. Jubal ba mu ne xocc say noon dëngal. Maanaam Macky moo ngi toog fële yor réew mi, am lu ko doy, kay def li muy def, ñëw xëpp ko ko ne mooma. Loolu moo xew ci réew mi. Wasalaam.
Imam.
Waa, man daal li ma gëm mooy di ko wax, débat bi tendu na, mon frère.
Non, pas du tout.
Mais nag alhamdulilah. Parce que tey sama fi ne nii damaa oyof toll. Parce que li newoon ci man yëpp génne naa ko. Man Yàlla daf maa nattoo ma bëgg réew mi. Billaahi, bëgg Sénégal, waaye mënumaa muñ injustice, feebar la ci man. Te ndax damaa xam injustice lu muy jur. Injustice fitna lay jur.
Imam, kañ nga dugg ci politique? Mën naa la ko laaj.
Waaw, ma daaneel.
En tant que visage.
Injustice dinaa ci wax, dinaa ci ñëw, ma ñëw, dimbali ma rek ma daaneel, c'est important. Injustice day jur fitna. Boo déggee alxuraan di wax ni na ngeen maytu fitna joo xam ni bu accès du yem ci yéen kepp. Loolu mooy li am tey, parce que fitna mu ngi nelaw te Yàlla rëbb na képp ku koy yee.
Dëgg la.
Kon nañu fexe ba fitna ji ñu arrêté ko. Li koy arrêté nag xam nañ ko ñun ñëpp. Mooy dafa am koo xam ni dafa am ñu ko gëm, mu jaral leen lu ne. Kooku nañ ko may jàmm.
D'accord.
Man daal, bu loolu passé nag, maa ngi woote waat ci dal. Et puis ñu déglu président Macky Sall, jàpp naa ne dina génn wax.
Waaw.
Te discours bii muy wax, man de am na nu discours bi di orienté woo, man dinaa bokk ci ñi ko accompagner pour peuple bi dégg ko.
Incha Allah, mais dooma.
Waaye su ma ci déggee discours boo xam ne naxaate la, man kenn mënu ma cee dugal.
Am nga sañ-sañ, mais may ma.
Yaa ngi dégg, te rafet naa njort ak parcours bi mu am moom, ak jaar-jaaram, ak ni mu xamee réew mi, ak information yi mu am. Tey jii dina indi discours boo xam ni ku ko dégg adhéré ci.
Incha Allah.
D'accord.
Kon loolu rek la ñuy xaar tey.
Dugg ci politique?
Te du yem ci justice rek, du ci discours rek de. Da koy booleeg ay actes.
Imam, dama may nga wax.
Yaa ngi dégg, Papa Ngagne? Justice, discours boo xam da koy booleeg ay actes.
Imam.
Parce que fa mu jógee di Touba, ku fa jógee da ngaa war a indi solution.
Daaneel ci tontu ma loolu.
Ma daaneel li may wax daf maa amal solo, dimbali ma rek, monsieur le maire. Touba la dem. Touba dëkk la boo xam ku fa dem, boo ñëwee da ngaa war a indi solution, indaale sërica. Tey sërica bi ñuy xaar ci moom Mooy solution.
mooy solution. D'accord.
Yàlla na ko ci Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Parce que man mi ab aliyem laa ci jàppale ko ci loolu.
D'accord.
Te rafet naa njort ni Yàlla dina ko ci dimbali.
D'accord.
Waaye nag réew mi fi mu nekk nii yeewu nañ ca fajar. Looy waaj a wax sax xam nañ ko. Kon waxal rek luy indi solution.
Merci beaucoup.
Man muxaddam bi laa bëgg a wax.
Waaw, kañ laa dugg ci politique?
Waaw.
Bi ngeen bëggee sacrifier Ousmane Sonko ci laa dugg ci politique.
Ah, kon ci waaw.
Man bu dul woon loolu du ma dugg ci politique.
Merci. Ma ne muxaddam bi laa bëgg a waxal.
Ah.
Débat politique la ni ñu ma présenté ne da nga bokk Pastef. Moo tax ma am ak yow ton bii.
Non, amul benn problème.
Attends, attends.
Wallaay, comprendre.
Su ma amoon un représentant Pastef fii, yow nga ñëw représenté imam ci yoonu ndongo daara. Wala
Billaay, pardon, baal naa la ko, loolu du dara.
Non, non, non.
Parce que man sama sëriñ Cheikh El Hadj Abdou Aziz mooy sama référence. Man su ma bañoon ku ma saaga du ma ñëw fii. Pare naa pour dékku loolu ndax Sénégal.
Dékku saaga.
Parce que mu xaddam déedéet, réew sa loolu du dara sa réew.
Ma ne saaga ma la.
Non, dama la bëgg a wax ni yow dama laa baal, comprendre naa la, yow ci sa position nga nekk. Lépp loo wax.
Non, man jàpp ma ne dama laa tooñ, da nga may may rek ma conclure. Dama ne man ni ma waxee ak yow.
Waaw.
Te dib taalibeeb Cheikh.
Waaw.
Nga ne muqaddam.
Waaw.
Ba nga waxee loolu dafa am lu daw sama yaram.
Dëgg la.
Xëy na xaw ma la. Mais yow it xamoo ma.
Waaw.
Moo tax ma laaj la kañ nga dugg ci politique.
Waaw.
86 laa dugg ci politique.
Waaw.
Maa ne invalide, indépendance, ci dirigeant yi laa bokkoon.
Dëgg la man.
Ay nit këpp nañ këf nañ ma.
Dugal ma fu ma xamul. Takk samay tànk ci kaw, di ma tuur ataaya bu tàng. Ma nekk jeune étudiant. Université, année invalide, les 23 mesures contre l'enseignement supérieur yu Banque mondiale doon imposé gouvernement Sénégal, ba Abdou Diouf far it tëj université, ci 15 dirigeants yi ci laa bokkoon. D'accord. Macky Sall gagné na Abdoulaye Wade en 2012. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ba 21, 9 ans maa ngi ci opposition bi. Ba xuloog sama parti ci jàppale ma dikkee, ñu dàq ma, Macky Sall woo ma, doog a ànd ak moom.
Léegi
Te li ma doon contre Macky Sall yépp du doxalinam. Mais li mu tegoon sama leader, muy Abdoulaye Wade, te loolu defal na ma ci, ma toog mu toog ba mu ko tuddee stade ba di seq ak moom lu Abdoulaye Wade xam, mu xam ko, ma xam ko. Ca laa xam ne seddal na sama xol ci góor googu muy maître Abdoulaye Wade.
Léegi mon frère.
Donc ma lay jégalu ci façon discours bi.
Amul benn
Parce que loolu tax gars yi duñ bëgg ngeen politique, mais am ngeen droit politique. Parce que fañ leen yoree, bu ñu leen joxee poste responsabilité.